Loolu nag day jox dëgg Ousmane Sonko ak i ñoñam ak sax ay Sénégalais lambda yu taxaw nag ni dëgg-dëgg ay la yéwén, mbir mi dafay nuru singili. Te nag am na lu weesu sax dossier Adji Sarr, leneen lu mën a firndeel ni mbir mi dafay xaw a nuru singili. Sénégalais yi, dama bëgg ñu bàyyi xel ni pour la première fois ci histoire politique bu Sénégal, yàgg nañ nag suivre politique te xam nañ ci lu bari, nga gis un acteur politique boo xam ni ci jiiru 20 weer, parce que mbir mi mi ngi tàmbale woon février 2021 ba ci octobre 2022, ñu jël lu mat ñeenti dossier gàllu ko ci ndoddam. Loolu bu dul singili, xam nga mooy singili, parce que lu weesu dossier Adji Sarr, gis nañ fi ñu yëkkati dossier force spéciale, mooy ñooñu nga xam ni ay jegeñaayu Ousmane Sonko lañu ak ñeneen, ñu jàpp leen na la ñu doon nas mooy indi fi affaire terrorisme. Dégg nga itam ñu tudd fi ay rebelle yu jóge woon Casamance ñëw Dakar ci jamono boo xam ni Yewwi Askan Wi mi ngi doon def ay manifestation ak meeting pour porox ndoll ci pour def ay ñaawteef. Boobu moo doon ñetteelu dossier bi. Barki Dembo Ndiaye gis nañ dossier bi ñu yëkkati, muy dossier Cikki, nga xam ni moo waral ñu fekk garde rapproché yiwu Ousmane Sonko tribunal ca jamono ju ko juge bi di déglu, jël ci juróom ci ñoom yóbbu leen. Boo dee xool politique gu Sénégal ni mu mës a doxee, nga dale ko nag ci Mamadou Dia ba ci suñu jëmm Yàlla tey jii, mësuma gis un homme politique bu ñu chargé avec autant de dossiers. Mamadou Dia politique na ba bàyyi politique, Yàlla na Yàlla selal yaxam, benn dossier lañ ko mës a toppe, muy dossier coup d'état 17 décembre 62. Ablaye Wade 26 at nekk na ko di opposé wu ak régime Senghor ak régime Abdou Diouf. Ñaari dossier la ñu mujj ngàdd ci ndoddam. Benn bi mooy l'histoire des armes libyennes yooyu ñu waxoon ni daf cee laale woon, ak mbiru faatu maître Babacar Seye. Idrissa Seck, benn dossier ci xeexum politique la ñu mës a jël ngàdd ci ndoddam, muy le dossier des chantiers de Thiès. Macky Sall, ba mu féewaloog Ablaye Wade en 2008, benn dossier la ñu yëkkati woon gàll ci ndoddam, muy loolu ñu tudde woon blanchiment d'argent, ab xaalis bu jaare woon Gabon ñëw ci moom. Te ba ñu defee gëstu yu lijjantu yu njëkk ya, ba ñu indi les résultats yi, Ablaye Wade daf ni leen: "Xam nga li ma leen di yëgal, kii boo leen dee xeex ak moom, xeex leen moom ci wàllu politique, waaye bu ma kenn indi la til ay accusation fantaisiste. Li ngeen teg ci table bi yépp dara du ci dëgg, rapport enquête baa ngi nii." Ñu jël loolu teg ci suuf. Khalifa Sall, benn dossier lañ ko ngàdd ci ndoddam, muy dossier caisse d'avance de la mairie de Dakar. Karim Wade, nga xam ni moom it jokkalante na ci wàllu yoon, benn dossier la ñu jël ngàll ci ndoddam, muy le dossier de l'enrichissement illicite. Donc ñooñu mën a limal yépp ci ay wuy politique, même bu fekkee xeexu politique tax na ci seen jaar-jaar am mbir mu leen topp ci wàllu yoon, amu ci kenn ku dul Ablaye Wade ku ci am lu mat ñaari dossier. Ku nekk benn dossier lañ la toppoon. Waaye boo gisee nag benn acteur politique bu jóg ci diggante 20 weer, ñu jël indirectement ou directement ñeenti dossier gàll ci ndoddam, mais kooku ay la yéwén dañuy jàpp ni singali la. Te nag Sénégalais mën naa nangu lu ne ba mu des néewal nit doole.